Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu son sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Bargny, ay seet si ki nga xamante ne moom mooy champion du Quench, di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax, di waxaale rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla dee la njëkk bind ko dund, ñu fekk ko nag mu am dëcc suñu kilifa bu jigéen boobu génn àdduna. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana firdawsi. Tey nag ñu ngi fii chez Milano boutique bu maam Khalifa, bu maam Khalifa, maam Babacar Sy benn la. Mu nekk boutique boo xamante ni nag ça me fait tellement plaisir di def ak fii émission, ndax maam Babacar suma maam, suma xarit, suma chéri, ki nga xamante ni suma jàqee, suma jàkkaarloo moom, wax ak moom rek mu exaucé ko. Di ko ziar bu wér a wér. Ah, tur bi naanati la sax, ah Wóos, ah, di ko ziar bu wér a wér. Quench Boy, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmbam Quench, ndax gis nañ ne nag depuis semaine bi ñu génn actualité la Quench Franc, combat bi taxaw na taxawul, Quench combat bi ñu ko yàq. Dégg nañ ki nga xam te ne moom mooy Père Maxi, di ko nuyu au passage, nekk manager am, indi ci ay éclaircissement. Ki nga xamante ne moom mooy manager Franc indi na ci ay éclaircissement, mais nag tugg ne du teew ñuy nataal ki nga xamante ni moom moo war a coow li di Quench, di ko jaajëfalaat bu baax a baax a baax, l'enfant chéri de Bargny, mu nekk écurie Lansar. Depuis nag ba mu jógee ci combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose, ba tey amul combat. Ni ma koy tooñee mis na yooyu, mais dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Quench, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa lay fay Fatma Dia, di la nuyu Dia Tukulóor, maa lay siyaar bu baax, di la bégee, waaw, di nuyu Sénégal gi yëpp, rawatina Bargny gi ngeen ma fekk. Si ñun amuñu lu dul Bargny te tikaar la ñu wax dara ci àdduna tamit. Si ñun fii lañu am, fii lañ juddoo, fii lañ yoroo, fii lañ lépp fekk. Teraanga bu ñu fi mën a am tamit fii lañ ko amee. Kon ñu ngi siyaar Bargny gépp, di nuyu sumay waajur bu baax te di leen ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, te di ko ñaanal waajur yi Bargny yëpp, di ko ñaanal tamit képp kuy julit, di ñaan Sénégal Yàlla def si jàmm. Di nuyu sama sëriñ sëñ Babacar Sy, Yàlla yokki leeram, taas ñu si barkeem. Di nuyu kilifa aada yëpp, di nuyu tamit ñi kilifa diine yee tamit, muy Tiwaawan bi ma bokk, muy Njaasaan, muy Yoof, comprendre nga, muy Touba, muy Ñaseen, muy fépp. Maa ngi nuyu kilifa diine yi parce que man taalibe Seex la, waaye ku baax bëgg naa la, comprendre nga. Maa ngi siyaar àdduna yëpp, di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu diaspora bi, rawatina Bargny, Bargny natal, Bargny, Bargny teggi. Surtout maa tamit ñu am seen ambulance indi ko Sénégal, muy si port bi, comprendre nga. Ñuy profité tamit di ko lancé waat waa Bargny te di ko wax ne li ngeen natoon année bu jot ngeen koy nata, muy Espagne, muy Amérique, muy si diaspora bi yëpp, ni ngeen natoon, gars yi jënd nañ ko ambulance ba indi ko Sénégal. Dañuy xaar mu génne ñu wan ko waa Bargny ambulance boo xam ne ambulance médicale la, comprendre nga. Mën nañ la defal say soins yëpp sa buñ na ambulance boo xam ne dañ ko defar ba mu mucc ay tamit def si Bargny diaspora. Kon ñu xam ne seen image bi nga xam ne ñu ngi ko doon nata di ko sonn ñëw na, mu ngi si pooru Sénégal bi. Kon maa leen di siyaar, di ñaanal képp ku si nata tamit Yàlla barkeel li ngay nata ba xam ne doo ko yëg. Di nuyu Sénégal gi yëpp, élection lañ jëm tamit, dëkk bi Yàlla def si jàmm. Waaw, di nuyu tamit suma sëriñ Moustapha Sy bu sëñ Bay si Abdou, maa ngay siyaar, du ma ko fàtte. Di nuyu Viekan Daba Ndoy, di nuyu tamit ma Abdou, chaque jour dama koy fàtte. Di nuyu sa pam sëñ Bay si, Yàlla guddal fanam, bàyyi ko suñu kanam, xalifa bi ak képp kuy xalifa général, muy Murit, muy Laayeen, muy Touba, muy Ñaseen, muy ñëpp daal, muy waa kër Seex na Saad bu di fa jaar. Di fa nuyu tamit Baye As Gueye, di ko siyaar bu baax, Baye Xalifa Mara Gueye, Ibrahima Aïssa, tonton Cheikh Gueye tamit maa ngay siyaar bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit sama ndijaay tubaab, xam naa waa Géejawaay ñoom tubaab la ñu xam, mais ñun fii Omar Samba Ndoye la ñu am. Maa ngay siyaar bu baax, di ko wax ne tamit képp koo xam ne yaa ngi sonnal si Quench rek, yow lay sonnal moom tubaab Omar Samba.
Di wax tamit Moussa Gueye, man mënuma ko ñaanal lu dul, mënuma ko gërëm lu dul di ko ñaanal. Parce que man wax naa ne xam naa ne am na aw ma fayam daal. Di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu suma staff tamit bu baax. Sax xam naa ne sonn nañ si Quench torop te man defaluma leen dara. Comprendre nga, dañuy ñaan Yàlla nag dëkk bi Yàlla def si jàmm. Di nuyu monde làmb yëpp tamit.
Nuyoo bi am na solo, mënul ñàkk, mais Quench, kon fi may njëkkee mooy ñu gis ni Quench, mën nañoo wax ni année bi yëpp benn combat la ñëpp teg, muy sa combat ak Franc. Quench, Franc bëre nañ, donte waxoon nañ si seet si naa la ñu waxtaan ci, mais dañoo gis ni combat boobu dafa actualisé woon. Franc jël combat, mais ba tey combat boobu dafa actualisé. Franc Quench dafa nekk combat boo xamante ni dafa mënul am combat la boo xamante ni da ngeen a war a bëri force, donte bëre woon ngeen mbapat, mais lan la Quench pour une première fois ñu jël benn adversaire teg ko ci kanam?
Waaw, loolu de mu may soor a dal si làmb ba fa dëgg Yàlla, parce que boo xoolee tey moom nee na bëggul Quench, comprendre nga, ambition am Quench nekku si. Même chose, man loolu laa wax, man bëgguma ko, sama ambition moom nekku si, mais amateurs yi ñoo bëggoon combat bi di si coow di si wax ñana ma daal. Kon ko demee na nii, demal nga jëli ko, loolu mooy wax ji. Mais tamit man waruma wax, parce que xam nga lu tax lu ma waruma wax, parce que bii combat ba la taxawee, man Sénégal gi yëpp weddil nañ ma, comprendre. Kon man manuma wax, gëm naa ne daal Sénégal boole nañ ma si làmb, te li ma manqué woon muy commencé ñëwaat, maanaam nit ñi xam ne Quench champion la, ndaanaan la, di wax si moom. Man loolu dama ko ñàkkoon, mosuma ko am fenn nag. Bu ma demee ba waa làmb di ma jooyal na damaa war a bëre, ba mbëri sax maa ngi seetaan fii sa baala, maa ngay siyaar bu baax, ba mbëri si boppam ay boy sey, comprendre nga, di ma kaasal ba pourtant que lebal ma leen loolu ah, mais dañu xam ne dëgg rek la Yàlla bëgg. Ku Père Bécaye, non, Père Bécaye sax man moom Yàlla moo dogal moom, dama naan sax Père Bécaye man xaw ma la laa ko defal, parce que fu ñu tuddee mbër mu taxaw na Quench mbër la, comprendre nga, ba fa dëgg Yàlla defaluma ko dara. Père Bécaye mosul lekk sama fukki dërëm, comprendre. Au contraire, nit ñi mën a yaakaar ne sax dama koy am lu ma koy joom may waxal, mais sama fukki dërëm mosu ko lekk, comprendre. Nit booy wax da ngay wax sa sama bàmmeel laa taxaw, comprendre nga, parce que fii dañu gaaw wax diw dañ ko jënd wala diw nii, gis dëgg wax ko yombul si Sénégal. Sénégal dafa naqaree waxee dëgg, te man instant yi maa ngi toog sama ruux stade pour ma demaat fa, mooy que tey ñu ne Quench waa Bargny ñooy bëre wala waa Lamsar, mooy tax ma tegaat sama tànk stade.
Dégg nañ tamit Père Tafa Gueye def benn kii, donte am na ay mbër, mu taxaw na Quench champion la, kenn mënu koo génne ci làmb. Kon li nga wax di ni waa làmb dañoo taxaw défendre.
Xam nga Père Tafa Gueye moom Fass sa bokk, te bii passé ñoom laa doon bëreel. Teg si Père Tafa Gueye dafa am ay mbër seen écurie war a wax si ñoom, comprendre nga. Bu ma nee seede si Quench dafa fekk dëgg moo jot mu wax rek, comprendre nga. Mais man tamit daa am lu may waxaat chaque jour, te loolu damay bañ nit ñi yaakaar ne si sama catal làmbañ la yem. Damaa gëm ne Yàlla moo ma bind, li ma war a am si làmb dinaa ko am. Deuxième bi mooy que tey combat buñ ma jox mu yàqu tamit, damaa gëm ne sama wërsëg new si, parce que ni da ngay gëm Yàlla bu pare wóolu ko. Man damaa gëm Yàlla bu pare wóolu ko. Man ma bëre ama ñàkk a bëre, loolu damaa jàpp ne ndogalu suñu borom la. Bés bu jotee sama tuur daal bu ñëwee dinaa bëre, man foofu laa ko teg, comprendre nga. Te deuxième bi tamit, man kaabale aw ma dara lu ma leen di waxal, comprendre, parce que tey Franc li mu ëppalee si làmb nangul naa ko.
La ëppalee ci?
Mooy am na ab ay promoteur yu ko mën a tëggal làmb, am na ay staff yu mbër yu ne si gannaawam yu ko mën a waxal, comprendre nga. Man aw ma loolu. Te nangul naa ko tamit.
D'accord, mais Quench, gis nañu sa combat ak Franc, wax ji dafa bari woon. Ñu dem ba Franc mënul am combat ndax ku mu wax dañ ne na bëre Quench, ñu teg foofu. Ñu jékki-jékki waa jàmbaar ñoom ñoo ne assurance di ko nuyu au passage, mu ne Franc moo ko woo téléphone ne ko pare naa pour bëre Quench, ñu contacter la di dox combat bi. Mais tey mën ngaa ñëwaat ci loolu noonu?
Waaw, xam nga tamit damay ba ñu damay jobaliser ak nit ñi. Loolu tamit dama siy dindiwaat tuuma rek, comprendre nga, parce que ñoom dañ ma fay, ñu ne dañ ma fay cachet, ñoom loolu lañ wax. Ça dépend si ñoom. Man sax sama cachet dafa wër Sénégal instant yi, comprendre nga. Waa d'accord, dañ ma fay 15 millions, man loolu nangu naa ko, comprendre nga. D'accord, dañ ma fay 15 millions, am nañ ci droit. Waaw, dañ ma fay 15 millions. Waaw, ma ne 15 millions sama staff na intéressé wu ñu. Kon sa da ngeen koy fay nangam. Waa ñoom mënuñu 15 millions, d'accord, fayuñu ko, mais garçon.
Da nga leen xaarloo.
Non, loolu amu si. Xaar moom amu si. Waxaale jiboo wala ñàkk a jiboo moo si am. Jiboo ñu, mais ñun jiboo nañoo garçon, parce que man bi combat ba la taxaw.
Bi ma Moussa Gueye woowee na ma sa combat ak Franc taxaw na, joxe naa sama kàddu, Max dina jëli avance bi tey. Boobu combat Franc Bombardier mën na 6 jours.
Yow waa jàmbaar bañ la woowee.
Maanaam Modou Anta sax ma koy nuyuwaat passage, Modou Anta moom dafa juum si communication am, sama xarit la, suma lépp la, mais bi muy wax fekk na combat bi taxaw.
Ba muy wax lan?
Barke Serigne Babacar Si, xam nga man Serigne Babacar du ma ko waatee caaxaan.
Ba muy wax lan moo
Ba muy wax na combat bi si Coen sa la tagee, fekk na combat bi taxaw, fekk na garçon taxawal combat bi.
Yow kon waa jàmbaar dañ laa woo proposé la. Yow d'accord ak ñoom. Nga wax ak ki nga xam te ne moom mooy Gaston Production, muy Makan. Léegi après yéen ngeen éclaircir ba tënk ci kàddu.
Tënk ñu ne ma ñoom jiboo nañ Franc, jiboo nañoo man, kon la des jëli avance. Ñu ne léegi nay jëli avance. Après si laa toog, Père Cheikh Niang, président écrit bi, woo ma ne ma waa sa combat dama ko doon dégg booba tey, lan moo ko teree lii? Ma ne ko boo woowee Père Max na la si wàllu leer. Mu woo Père Max, ñu ne leen woo nañu camp Franc pour ñu ñëw 22h jël seen avance. Man sax dégg naa ko si ñoom 22h boobu, mais après ñëwuñu. Man loolu laa si am. Mais tamit man li ma siy leeral côté bële, man sama yoon new si. Côté jàmbaar man loolu du ma si wax, parce que xam nga lu tax? Ñoom ñoo moom seen xaalis, am nañ droit fay ma fukki dërëm, mais am naa droit na leen 100 francs laay bëre. Est-ce que comprendre nga li ma la? Am nañ droit fay Franc ñaar dërëm parce que seen doom la, te luñ ko bëreloo, luñ ko fay, dinañ ko jàppalee. Est-ce que dégg nga li ma wax? Tey Mansour Ba bu yëkkati woon 5 millions fay ko Franc, dina yëkkati 15 millions dekk si combat am. Comprendre nga? Loolu ñoom, loolu ñoom la encadré. Amul dara lu ma leen ciy mere wala dara, parce que booy dàq kéwal mu jëm sa àll ba, da nga koy dàq mu jëm sa kër. Comprendre nga? Kon ñoom li ñu def, li ñu war a def moom lañ def, mooy yor nañ seen xaalis tëggal seen mbër, te loolu dama ko rafetlu. Li ma si rafetlu mooy que tey bu amee gox, ami promoteur, am lépp, comprendre nga? Tey seen mbër ku ko neexee, ku mu bëgg a bëreel dina bëre moom wala déet, mais si ay mbërëm.
Kon da nga jàpp ne ñoom bu ñu doon tëgg, tëgguñu Quench, Franc la ñuy tëgg.
Waaw, c'est normal. Ñoom bi ñu doon tëgg sama combat Franc, tëgguñu sama combat Franc de.
Da ngay mobiliser.
Déedéet, tëgguñu lool de. Ñoom Franc la ñuy tëggal combat. Loolu foog Sénégalais xam ka. Est-ce que comprendre? Parce que Bombardier moom gën a seer ñaari yoon. Te kese bi ñu doon discuter, comprendre nga? Kese bi ñu doon discuter, li des pour ñu teg si combat bi taxaw, maanaam sama kese boobu bi ñuy taxawal, ñaaram la ñuy fay Bombardier.
Kon da nga jàpp ni ñoom cachet bi ñu la limiteel, mënoon nañ la cee tegal leneen, wala nga jàpp dafa am leneen lu ci.
Waaw, mooy li ma la xam nga, fii ñu bañ, ñoom fi ñu taxaw fa la Makan ñëw tëb fay ñu lu ko jar, ñun ñu dem jëli ji avance bi pour taxawal combat bi. Waaw, bii Makan taxawee naan Franc mu ngee sama cachet, sama avance, mais ñoom ñi doon wax noonu fa lañ newoon? Ñoom ñiy tontu ni ñëpp fa lañ newoon? Comprendre nga? Fa lañ nekkoon? Non, damay laajte rek, ma ne bii Makan taxawee na maa ngi avance garçon, ñoom fa lañ, waaw, fa lañ nekkoon? Waaw, garçon bu utee Quench na combat bi taxaw na, ñoom am nañ droit nag Franc du bëreel kii, jàmbaar lay bëreel, mais man nangul leen ko tamit. Man daal lu ma siy leeral, xam nga mooy lan? Merew ma leen si, ñoo yor seen xaalis, ku ñu neex la ñuy tëggal. Te deuxième bi mooy que li ñu wax dafa leer, dañu ut ay promoteur pour tëggal combat waa Parcelle. Man nangu ko, ñun amuñuy promoteur wala déet? Man aw ma loolu. Tey man tey wos boo nee yoroon xaalisam di tëgg combat, Quench lay tëggal. Quench mooy seet ku ko nee mu bëree moom.
D'accord, mais yow Makan, après ba nga déggee ni combat Bombardier nag ak Franc taxaw na, après sérieusement nag affaire bi bettu la?
Non, bettu ma. Man am na promoteur bu ma bëgg a jox avance pour ma téye. Comprendre nga? Pour beneen adversaire yi si kanam. Comprendre nga? Ma ne man téew ma xaalisu kenn. Gis nga, man xaalis kese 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 bu ma dugaloon si làmb, kon combat yi duñ ma raw. Est-ce que comprendre nga li ma la? Mais man dama am plan de carrière, xam fan la sama làmb jëm. Est-ce que comprendre nga li ma la? Bokkuma mbër yi xam ne dañ leen di fay ñu jël seen xaalis seet dugg fu leen. Non, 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 non. Man sama xaalis amul fi su jël si 100 000 def si lu ma nee amul. Parce que man sama lépp dañ ko teg si yoon, encadré ko. Boo jógee naan Quench amul staff, amul nii, amul lii. Nii day juwaarle staff ah ay promoteur. Quench amul ab promoteur bu ko tëggal làmb. Man lig laa wéeru, mooy sama promoteur, te fu ma taxaw wax. Est-ce que comprendre nga li ma la? Tey taxawal na combat guy gi kii, maa ngi koy ñaanal tamit lu làmba ji Yàlla def si réussir, defal nga lim si bëgg yëpp, defal nga ñaari mbër yi tamit. C'est le meilleur gagne.
Mais combat boobu sérieusement kii wul.
Ah non, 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 déedéet, déedéet.
Ci benn mbetteel.
Non, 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 man moom loolu moom wax fa dëgg Yàlla, man daa am lu ma gëm, philosophie bu ne sama bopp te moom laay doxee, mooy que man damaa gëm ne Yàlla suñu borom si boppam non moo yor sama wërsëg, te avant may ñëw bind na li ma war a am, bind na fi may jaar si làmba. Man xam lan laa moo ne si man, mooy ma góorgóorlu reyante pour wan ne man Yàlla du question que dana laan wërsëg a ngi nii rek nga courage say loxo, leneen li man maa koy jéemal sama bopp. Comprendre nga? Mais gëm-gëm gëm naa ne Yàlla li mu def si man def na ko si man, yeneen yëpp pour man ay détails la.
D'accord. Léegi après yaag Makan, est-ce que déggante ngeen pour avance bi xam te ni bëggoon nañ la ko yox? Ndax maa ngi dégg tamit ñu ne Quench dañ koo bëgg a jox avance pour mu xaar ay mbër yoo xamante ni soit bu ñu bëree ba pare pour ñu mën leen a jox loolu. Yaag Makan après lan ngeen déggante?
Non, Makan ba tey déggante wu ñu nag instant yi moom, wax fa dëgg Yàlla déggante wu ñu, comprendre, déggante wu ñu wax fa dëgg Yàlla depuis combat bi ba tey daal. Moom sama kilifa lay dégganteel, moom Moussa Gueye lay dégganteel, comprendre nga? Après yeneen yi des amul problème, mais man daal ku ma mën a woo dinaa la jox numéro sama ndijaay Serigne wala ma jox la numéro Moussa Gueye ngeen wax.
Mais avance bi ñu lay jox pour nga téye, ban avance la, ban mbër la?
Non, waxuñu ma mbër, waxuñu ma mbër.
Pour nga téye rek.
Waaw, te man yooyu moom wax fa dëgg Yàlla loolu du ma ko def.
D'accord.
Te xaalisu jàmbur tey combat amul, bu fekkee dafa dugg si yow wala da nga si def leneen nga war ka fay, da ngay sonal say kilifa yi nekk sa gannaaw rek. Loolu moo tax te su may kilifa sax loolu duñ ko def.
D'accord. Mais am na ay révélation yuy ñëw, lan moo tax Quench du bëre ak ñoom sax? Maa ngi la ko ku ci mel ne ay Jackson, Fils de Balla nee na buñ ko fayee mu bëre ak yow. Dafa mel ni amoo problème adversaire wala yow da nga bëgg ñeneen, parce que Jackson tamit mi ngi fi.
Mooy li may wax chaque jour rek, xam nga chaque jour daa am lu may wax te bàyyi woon leen si xel, muy man, muy Jackson, muy Fils de Balla, muy Franc, ñun ñëpp dañuy ñaan sens. Est-ce que dégg nga li ma la? Muy man, muy Jackson, muy Fils de Balla, yëpp ñun dañuy ñaan sens. Du foofu lañ toll, ñaan sens. Kuy ñaan sens keñ doo maye sens.
Kon da nga jàpp yéen seen biir moom, yow moom da ngay ñaan sens, mais bëgg a toll jëla bëre instant bi booy yi.
Man déggoo li ma la, man bëggoon a bëre, bu doon bëre ay mag rek kon heure bi bëre naa. Man am na yeneen mbër yu ñu ma waxoon te bu ma d'accordoon ñu jox ma avance bi, comprendre? Mais tey instant bii nii da am combat yi amateur yi bëggoon rek, loolu moo tax ma toog di xaar.
Mais Diène Kaïré buñ la boolee waat ak moom.
Dégguloo li ma wax de Fatma Dia, muy ba tey Diène Kaïré même chose si la, dañu toll si ñaan sens, waaw.
Léegi boo leen am sens yéen doon mayante sens seen biir.
Waaw, mais déggoo li ma la, man tey kan lañ doon wax combat Quench, kan lañ doon wax? Waaw, pare woon naa wala pare wu ma? Waaw, bon geñ amaatu lay wax.
Ah kon kay jeex na. Parce que ñu ngi dégg nag Tapha Gueye naan Lac de Guiers sax mën naa may sens Quench.
Moom lay ñaan sens, foofu laa toll nag. Waaw, fa dëgg Yàlla. Parce que moom moo ko wax, moo ne Quench dafa yaru, dinaa ko may sens ndax sëñ Babacar gi ñu bokk. Comprendre nga? Man looloo tax ma dëkk ko stade, looloo tax ma koy topp. Mais man aw ma sañ-sañu su fekkee Lac de Guiers ali ma rawee si làmb stade may ñëw di ko tëgg. Nit ñi sax dañ naan kii amul respect, comprendre? Mais moom moo wax loolu, moo tax ma koy firndeel ne loolu bu mu yem si wax kese kese na ànd ak jëf, waaw.
Mais tamit am na benn combat boo xamante ni démb maa ngi seetaan benn chaîne muy Bantamba TV, ñuy wax Quench, ñu naan Quench Alioune Seye 2, loolu tamit nan nga ko déggee?
Waaye déggoo li ma la wax, man ñu ngi fiy tudd de dama si rawul kenn, comprendre nga? Rawuma si kenn, manuma si bañ kenn, waaye dama ne la man bu may ñaan chance Lac de Guiers lay ñaan chance, xanaa loolu leer na, comprendre? Mais taxaw fii ñu ne laan mbër nga naan non maa ko raw, dugg na fii, génn na fii, xam nga loolu day toll foo xam ne sax da ngay yeb nit ñi, comprendre? Mais ñi ngi fi tudd nii amul koo xam ne tey man maa la si ëpp palmarès wala maa la si gën a riche palmarès. Xanaa leen na mën naa la ëpp victoire, comprendre nga, ëpp may défaite, yooyu moo si am. Mais bu weesoo loolu moom boo fa dëgg Yàlla amul rawante, parce que tey boo xoolee ñu ngi def seeni résultats yu baax tamit.
Mais nu gisee mooy tontu bi kon nag suñ papa Tafa Gueye waxee, yéen ñi ngeen a war a bëri seen biir, kenn ku nekk ne damaa bëgg a may ñaan chance bu baax jee, damaa bëgg a ñaan chance daaw diw ak diw te war a bëri seen biir, mooy tante bi nan nga ko gisee?
Man daal man gisuma maytunte de, ba fa dëgg Yàlla gisuma maytunte, comprendre? Ku mu ne xam nga mbër moom yow yaay choix, yaa naan kii laa bëgg a bëreel. Amateur yi tamit ñoo yor seen xaalis di paas, ñoom xam nañu combat yi nga xam ne buñ ko taxawalee stade dina fees, am combat yoo xam ne buñ ko taxawalee combat supporter la. Est-ce que dégg nga li ma daa am combat yoo xam ne buñ ko taxawalee combat amateur la, am combat yoo xam ne buñ ko taxawalee combat supporter la, am combat yoo xam ne buñ ko taxawalee combat pièce.
Léegi Bombardier Franc, combat la.
Bombardier Franc, combat xale mag la rek. Maa leen di ñaanal tamit Yàlla defal leen jàmm, parce que man combat bu aw ma dara lu ma siy wax, parce que Bombardier.
Am na combat yoo xamante ne combat piège la.
Waaw.
Am combat yoo xamante ne.
Xam nga lan mooy combat piège? Kon tey Bombardier dañ ko tëggal combat pour jàllale Franc, parce que promoteur bi tëggal Bombardier moo Franc benn la.
Tëggul Bombardier, Franc la.
Franc la tëgg, loolu la nit ñi juwaale. Est-ce que comprendre nga li ma la? Léegi dañuy bëgg a jàllale Franc te c'est normal, parce que tey boo yoree sa mbër di ko wutal combat, da nga koy wutal yoon. Ñoom dañ gis ne yoon bi gën a gaaw mooy Bombardier.
Mais est-ce que nekkul tamit Reug Reug bi mu bëgg a kar?
Waaw, déggoo li ma la wax, xam nga Reug Reug am na staff tamit.
Waaw, ndax ñoom ñaar di nga wax jooju que ni bul bëreeg Bombardier bëre, léegi ñu gis ni ñoom ñaar.
Léegi yow, Franc ak Reug Reug, ban adversaire moo leen mos a boole?
Franc ak Reug Reug.
Waaw.
Ban adversaire moo leen Ñoom ñaar, est-ce que bokk nañ ay adversaire?
Moo leen mos a boole? Bébé Saloum kese moo leen mos a boole. Bébé Saloum kay la ko Reug Reug daanoon.
Boobu est-ce que seetaan naa ko, yàgg na ah.
Yow kañ yaa ngi xam, doo xam sax ban stade la ko Reug Reug daane woon, te Iba Mar la, Iba Mar.
Iba Mar la.
Bu ndaw bi, Iba Mar.
Nga ni doo xam sax ban stade.
Voilà, kañ la ko daanoon. Moo tax ma ne la mbër di nga bëgg a bëree moom, est-ce que comprendre nga li ma la? Te yow xam nga ne kii may far nii, yow yeggaguma si moom. Est-ce que comprendre nga li ma la? Tey Bombardier daan na Reug Reug, daan na Bombardier. Léegi nañ bàyyi Franc mu dem daan Bombardier. Bombardier xam naa day bàyyi Franc daan ko. Loolu mooy wax ji. Man daal léegi Boo bëggee dégg ak dëgg daal man.
Nga ne Bombardier day bàyyi. Mais lan moo tax nga ne Bombardier day bàyyi Franc daan ko?
Ah, dafa mel ni noonu lañ ko programmé de. Man si loolu laa jàpp.
Ah, da ngay
Parce que dañ na jël Bombardier daan ka. Yaa may dégg?
Mën a yëg.
Boo daanee Coins du tee ñi la doon bañ dañ lay bañ. Boo daanee Bombardier, yow man damaa déglu seen interview. Boo daanee Bombardier kenn mënatu la bañ. Ñoom loolu lañ wax. Kon ñoom dañu jóg bu daani Bombardier te c'est normal. Mbër da ngay gëm sa bopp, gëm sa mbër. Man moom wax fa dëgg Yàlla, barke Serigne Babacar Sy, li may wax triché wu ma ko. Franc jàmm laa koy ñaanal, salaam laa koy yéene. Comprendre nga? Aw ma benn xolu kiñaan wala benn xolu soxor boo xam ne day am Bombardier manaan mag laa. Moom moo waxoon loolu, moo tax nit ñi di ko delloo kàddoom. Moo ne ruus naa bëree woo Reug Reug naka kii nga daan mat na la, mën na la jur nangam nangam nangam. Comprendre nga? Ruus naa bëree moom, man combat jànq laa bëgg. Comprendre nga? Boo tëbee jëlaat moom, nit ñi dañ lay indilaat li nga waxoon rek. Mais man Franc, barke alxuraanul karim, ay Yàlla bu ma jëriñu sama àdduna, aw ma dara lu ma koy iñaane wala di ko soxore. Bu fekkee damaa am si moom en tamit, yaa naka Yàlla xëppaat sama kaw. Comprendre? Champion la, ndaanaan la, loolu laa mën a wax si moom. Mais tey bu fekkoon ne Mansour Ba du promoteur, maa moom ay bëre force.
Leeroon na ba pare.
Leeroon na, parce que man damaa jiboo garçon mu fay ma lu ko jaar, ma nangu, sama staff nangu, ñu toog 6 jours, chaque jour ñu war a jël si avance. Man loolu lañ ma wax.
Est-ce que xool combat bi dëgër tamit?
Non, ça ba tey.
Ah.
Ba ça dépasse ñoom. Comprendre nga? Am manager am wax na, nee na Coins dañ ko fay mu bañ a du bëre. Comprendre nga? Ñi ay waa këram tamit wax na Coins ragal la, dafa ragal Franc. Te deuxième bi tamit, ñoom bu fekkoon ne sax mosuma bëree Franc, ñu mën a wax.
Bëre woon ngeen.
Bëre nañu Franc, waa këram xamuñu man maay kan, mais moom Franc xam na man maay kan.
Yow bare na nga daanoon Franc?
Franc maa ngi ko daanoon 2016, 2016, 2017 daal.
Daanee woon?
Joal 2016, 2017.
Final la woon.
Non, 2016, 2017, 2016 daal.
Mais loolu final la woon.
Final, non, daanu ma ko final. Man ma nekkee Franc daa mën a dem final. Lamb.
Xanaa ni mu toll boobu toll.
Dama ne la sax nii la ma ëppee woon, te nii lañ waxee woon moo man tamit. Kon nii la woon net.
Li simple la woon.
Lit simple, mu dugg si làmba ji, ñu ne ñëpp borom làmba ji ñëw na.
Xanaa yow.
Déggoo, Franc bi mu duggee samp bee jun koobam, làmba ji da doon waaye tas.
Ndax?
Gars yi na ma nag kii moo la fi mbër.
Nan leen ñëw.
Est-ce que dégg nga li ma la? Te li may wax dama siy jël seede rek, Yàlla rek laa siy jël seede. Man Joal bi ma fay dem di bëri ji foofu, waa Joal ñu ngi may dégg, butéelu ndox du ma ko sutakoo. Barke Serigne Babacar Si, sama entraînement laa yóbbu.
Loolay gëm sa bopp.
Déggoo, amul Serigne bu mën a taxaw na kii Coen sama nga ñaanal fii. Butéelu ndox laa la wax, ndoxu naan. Waa Joal ñu ngi may dégg, damay bëre ba pare du ma tay suuf.
Léegi moom boobu mi ngi def ay débat di.
Waaye dañaa sangu bala yuxu, déggoo ma de.
Mais arbitre sifflé.
Bu pare ñu bëre, bu pare 10 éditions lañ fa teg, ma ñëw jël sept yi, bàyyi fa trois yi.
Dem ñibbi.
Première bi ñëw ma, deuxième bi ñëw ma, troisième bi ma ñëw jël ko, quatrième bi ma jël ko, cinquième bi ma jël ko, sixième bi ma jël ko, daw.
Septième ma ñëw, huitième ma ñëwaat, neuvième ma daw, 10e ma ñëwaat jëlaat ko.
Yow 10e bi nga daanee, 10e édition.
Non, neuvième édition bi. Non, Franc maa ngi ko daan si septième édition bi la ma ko daan. Mu des trois journées. Bu fekkoon ne bi ma ko daanee daf lamb ji chaque jour day am, chaque jour nag la, chaque jour. Bu fekkoon ne bi ma ko daanee dafa bëgg a fayu, day ñëwaat sa suba ga.
Mais ñëwaat.
Déedéet.
Dafa dàq.
Bi ma ko fa daanee la génne foofu.
Kon yaa ko dàq.
Déggoo ma de, Belende tamit mu parcelle ñëwaat, Belende mu parcelle ñëwaat. Di jël nag bi di leen ko jaayaat. Ñuy teg nag bi, ma fekkaat ka fa. Naka fii daa am borom, boolewaat ka si. Naka fii daa am borom.
Yow li mu tax nga solal gaay.
Belende mu ngi may dégg.
Benn borom MMA.
Mu parcelle. Comprendre nga bo déggoo li ma la.
Non, solal nga waa parcelle.
Te bu paree da même Belende dama ko bëreloo ba mu bàyyi ma soor kaa daan. Déggoo ma de.
Yow kay lii moo tax kay sa combat bi du yomb.
Waa kañ Belende man naka seede dama faa fekkan muy jël nag bi di leen ko jaayaat.
Di ko jaay ñoom.
Waaw, ma ñëw naka nag borom dëkk bi ñëw na tey. Nag bi bari ñi lay fanaani tey. Comprendre nga boo gisee.
Franc nag combat bu neex la.
Waaw, mais nag sant Yàlla, am na keneen sama wërsëg new si sama tuur a ñëwul. Maa leen di ñaanal combat bu neex, di ñaanal tamit promoteur bi Yàlla defal ko si réussite totale, parce que nit moom boo tëggee sa làmba yaa ngi siy séntu réussir, loolu kese la. Mais nag man aw ma dara lu ma leen di wax wala di leen ko reprocher.
Mais yoroo avance kenn.
Yoruma avance kenn, parce que man tey bu ma newoon promoteur, samay gox laay njëkk a tëgg. Kon ñoom bu ñu doonee promoteur, parcelle la ñu war a tëgg. Parce que di profité di nuyu père ba tamit, comprendre nga, te xam ne mooy seen kilifa. Lu mu wax rek loolu la. Ñun tamit mooy suñu kilifa, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko wax taxawaayam si parcelle rafet na. Comprendre nga, mosuma ko gis, xaw ma ko, mais père ba taxawaayam rafet na. Comprendre nga, tey bu ma nee encadré Mansour Ba ba mu nekk promoteur bu mag, ñëw rek jéggi taxaw si kaw jal bi di tëgg ay combat yu mag, loolu sant Yàlla la. Làmb bu si promoteur ñëwee rek yokkute làmb la. Làmb raflewul mbër, raflewul ab stade, promoteur la rafle. Moo tax ku si ñëw doon promoteur dañ ko war a ibbi mu yaatu. Man aw ma xol ak ki ñaan kenn. Heure bu sama combat jotee dinaa bëre. Nit ñi nag ñoo bëgg ma bëre, moo tax mu metti. Mais pour man, man damaa gëm ne maa ngi lekk, maa ngi naan, ameluma kenn bor.
Yaa ngi baax.
Maa ngi baax. Te déggoo li ma la wax, damaa baax ba xam ko sama bopp tamit. Comprendre nga? Kon yeneen détails yi tamit ay aw ma combat wala dama see mer, non, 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 loolu aw ma si.
Victimisé wu quoi.
Mukk. Waaye yow déggoo li ma la, man may xale xam ne lu ne mën naa ko am. Sant ka tamit ma xam ne la Yàlla dama teral si làmba. Comprendre? Parce que bu dul dara tamit tey Yàlla suturaal na ma ba tey man su may waajur jooy jooy ñu daray fen. Comprendre nga? Lu ñu bëgg man mën naa leen ko defaral. Comprendre nga? Même bu ma amul sax, bu ñu soxlee man dinaa leen ko mën a lijjantil joo leen. Waaw, kon loolu man loolu laa doon rêvé sama àdduna, ba génne sama yaay ak sama papa situation yoo xam ne ëllëg dañuy soxle benn 5000 wala benn 10 000 wala benn 20 000 wala benn 1 million mu leen di te. Comprendre? Man sama yaay tey tey bu ne woon dafa soxla 1 million tey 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 tey, aw ma ko, ma jaay oto bi, ma dem wanteer oto bi 1 million jox. Comprendre nga? Daanaka dañ ma ko may, ma dem wanteer oto bi 1 million jox. Sama papa tamit kazalika. Comprendre? Su may raka même chose. Man su ma raka bu ne moon damaa soxla 1 million tey tey tey, moom wanteer oto bi. Waaw, parce que tey man aw ma lu dul sama famille, aw ma lu dul Bargny, aw ma lu dul samay mbokk. Comprendre? Parce que ñoom ñoo ma fekk ma doon wañ bu ñuul, ñu def ma diamant à or. Kon Bargny man loolu rek laa leen mën a delloowaat.
Léegi fi may jeexale ak yow mooy fan yi da nga def dafa def da nga fay defoon benn sortie. Ñu ngi sortie bi sa mbokku mbër yëpp ñoo ko xaw a ñoo ko rafetluwul ba di ci wax mooy jàmmaarloo bi nga amoon ak force de l'ordre yi. Depuis loolu après amaatu ci beneen retour comme ku ci mel ni ñoom woowu ñu la waxtaan ak yow.
Waaw, man tamit mooy may nuyu sama frère Zal Lebu, maa ngay ziar bu baax, parce que tey mooy dañ ma def lu ma métti, ma génne kaas ka, ma dem stade ñu jàpp ma. Ma ne dañ ne ma da ngay génne stade, ma génne ñibbi métti lu ko, ma dem stade ñu jàpp ma.
Ñu jàppaat la.
Waaw, te biñ ma jàppee combat Bébé Diène ak Amane, mu ngi ma fekk si seen biir brigade. Bébé Diène, waaw, may profité di nuyu Labib Diop, di ko wax ne nun mën ñu ko fay kilifa, loolu lay jariñ. Nga fekk sa doom wala sa jarbaat am problème, problème boo xam ne du crime du dara, nga taxu ko.
Mais boobu dafa fekk yow nga def benn sortie wax lu la force de l'ordre yi def.
Waaw, mooy sortie bi ma defoon fii rek, fii laa ko defee woon sax, Milano bitik sëñ Babacar bi. Fii laa ko defee woon. Bi ma defee wax après ma dem stade ñu jàpp ma. Mais biñ ma jàppee, biñ may yóbbu, da ngay yaakaar ne sax ki ñuy yóbbu nii dafa rey nit. Comprendre? Man tamit ma gëm ne Moo tax damay mooy li ma waxoon rek ci sëñ Babacar, dama koy waxaat fii, man nga gis naa de jaayati nañ ma doolewaat.
Yow da nga ñëw rek ñu ne la génn.
Ñu ne ma génnal stade. Non, boobu Sini Bargny moo bëree. Xam nga Sini bokkuñu ikiri, man mënuma dem si moom. Comprendre nga, moom mu ngi bokk fii doo dooraat. Bu ma demee si moom CNG damay aj. Comprendre nga, léegi bi ma duggee si stade bi, bu ma demee si moom mën naa am problème, ma jóge si moom tafu ne le conseil ka wax ka li ma koy wax, dem toog. Waaw, mu daan bu pare, ñu ne ma an mbër mi nga àndaloon, ma ne mu ngi nii, mu ngi nii di ñibbi. Damaa bëgg a seetaan grand combat bi, ñu ne ma dee da ngay génne stade. Comprendre, mais nag def nañ ko, mooy li may wax rek, xam nga Sénégal na ne neexul waxee dëgg. Sénégal dafa naqaree waxee dëgg.
Mais yow da ngaa wax dëgg bi ba pare, mooy ba nga defee sortie nga demaat stade.
Ba ma defee sortie dama ne policiers yi, ñun suñu ak ñoom yëpp ay frères lañ. Comprendre nga, parce que ñoom ñoo yor suñu sécurité. Amaana lépp lu ñuy sant rek ñun suñu kaaraange la. Mais ça mën nañ ma sant, du ma gisee fi ñuy waxee. Comprendre nga, mais ñoom dañ ma war a naxtaan oo ma am nu ñu waxee man ba convaincre ma ba ma fekk si leen. Est-ce que comprendre nga li ma la? Mais boo fekkee nii rek boo ko forcé day métti. Comprendre nga, surtout xamul li nga koy wax. Demal nga ñibbi, demal nga ñibbi. Mboo naka waa léegi fi nga taxaw nii tey damay bañ nga coow am fi, moo tax ñu ne la nga génne. Xam nga bu boobaa dina comprendre. Mais da ngay ñibbi, keneen ñëw na la kii li mu la appliqué des, da ngay génne. Loolu kese, te boo ma si laajul woon tamit du ma si wax. Mais nag dama leen ko gën a yombalal, du ma demati stade.
Mais yow ba nga waxee defee sa sortie ba pare, dangaa demaat ñu génnewaat la yóbbu la brigade.
Waaw.
Léegi après ñun luñ la.
Sini bi muy bëre, ki doon bëre grand combat bi sax. Sini bi muy bëree, ki doon bëre grand combat Modou Anta la. Non, Zarko ah Diène Kéré.
Bi paasewaat.
Zarko Diène Kéré si lañ ma ne dañuy génne stade. Ma génne def ab sortie wax si ñu dem, biñ ma jàppee ñu ne man dama leen a saaga. Loolu la ma wax koroog sax ndeysaan, biñ ma dugalee si biir brigade bi, am na ku ma fekk foofu na kii kat la Quench jaar fu ñaaw.
Parce que sortie bi nga def moo tax.
Waaw, jaar fu ñaaw ne sangaleen ka. Comprendre nga, man tamit ma toog rek gëm Yàlla, xam ne fii Yàlla rek moo fi ne, leneen new fi. Comprendre nga, man jàpp nañ ma stade ba tey gisuma ku ma kaasal si làmba, gisuma ku ma jooyal. Moo tax ma ne làmba aw ma si mbokk.
Mais après gars yi kaasal nañ la, mais bii nga waxaat nii ñoom yëgaatuñ ko.
Non, gars yi kaasaluñu ma. Gars yi biñ may kaasal fekk na ñu jàpp ma ba pare. Ñoom lii may wax nii kenn yëgu ko.
Bii bu beesaat la.
Déedéet, combat Zarko ak Diène Kairé, ma ne boobu lañ ma génne stade. Ama ne ak bébé Diène lañ ma jàpp.
Lañ la jàppaat.
Waaw, lañ ma jàppaat. Biñ na ma génneel, jàppuñu ma. Dañ na ma génneel stade bi. Comprendre nga, discrimination yi métti, loolu du jàpp amu si. Léegi nag man bii ma demee combat bébé Diène ah ama ne pour seetaani, damaa dugg si stade bi rek ñu fekk ma fa jàpp ma, génn ma stade. Léegi biñ ma génnee stade, ma dem ñu yóbbu ma seen brigade, fa laa seetaan combat bébé Diène kii, seetaanu ma xa. Non, seetaanu ma xa. Reug Reug kii Bombardier la fekk ñu génne ma yóbbu ma seen chef, muy chef bu yaru bu baax, muy chef naka la tuddati sax, Bodian, brigade de recherche bu Guédiawaye yaakaar naa. Comprendre, chef Bodian. Ndeysaan mu ñëw, gis nga kooku bi mu ñëwee man damaa ruus, damaa am kersa. Bi muy wax aman barki Seydina Mouhamed man bu ma Bu ma amoon cardiaque fa laay dee.
Sëñ Babacar la.
Parce que tey moo seen kilifa bu pare ñëw mu dalal ma, na ma beneen yoon bul defee nii bul, mais wax ma loo xam ne man déggoo dafa mel ni man maa tooñ ko rek. Parce que ni ma convaincre waxaa man xamel ne ma ñun ñii sax dañuy am ay problème à suñuy njaboot. Comprendre nga, kon yow ñun ñëpp ñoo far. Comprendre nga li ma wax, mais wax ma loo xam ne man damaa mujjee ruus. Comprendre moo tax tey boo ma si laajoon du ma si wax. Mooy tamit li ma si waxaat mooy que gën naa leen ko yombalal. Non, du ma dem parce que xam nga lu tax man bëgguma ku ma humilier, bëgguma ku ma toroxal. Comprendre nga, te am gis naa ku ma tëkku na ma boo maytuwul dinaa la toroxal, xaw ma kan la nag. Mais nag bii gën a yomb laa koy defal. Koo gisul noo koy toroxale? Xam nga sama maam Baye laa dëggee daa am lu mu wax, yal na ko Yàlla yërëm jéggal ko taxaare ko àjjana fi taw si. Nee na Quench foo xam ne boo fa demee mën nga fa am problème, boo fa demul kenn du lay indil problème. Est-ce que comprendre nga? Léegi man dematuma. Bu ma amee combat Lamsaar ñu boole ma si ñi nga xam ne si ndombar bi la pour ñuy dugg, xam nga foofu kenn mënu ma tere, dinaa dem dugg. Mais bu dee que stade damay dem seetaani, damaa bàyyi dem stade. Bu dee mbëru Bargny yi nag ma ñëw yéeg si kaw toog, xanaa foofu mu fa yéegee kenn du ma wàcce. Foofu laa ko teg, looloo gën a yomb kat. Parce que dafa am loo xam ne bu xesee ba am rek een moo si ne, te bu si een nekkee wóorul.
Comprendre nga? Te koo xam ne bu lay dóor mënoo fayu, da ngay mujjee sauver sa bopp. Man foofu laa ko teg. Koo xam ne bu lay dóor doo fayu, da ngay mujjee sauver sa bopp toog. Man foofu laa ko teg. Amaana bu loolu amee duñ joteeti, duñ discuter, duñ wax. Man foofu laa ko teg. Ma leen di wax ne daal ñoom kaaraange ñoo yor suñu kaaraange, ñoo yor suñu lépp. Waaye baat bi ma si waxoon mooy képp ku si nekk li ngay liggéey jaamu si Yàlla, loolu laa si wax. Amaana tamit métti na leen, ma jéggalu leen rek te xam ne dañ néew doole nag. Waaw, loolu la.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Quench Boy, c'est avec plaisir di waxtaan ak moom. Mu nekk koo xam te ne moom suñu frère la, wax dëgg Yàlla. Donte nag émission bi ba ñuy ñëw sax dama ko woo rek ne ko maa ngi ñëw, dama ko sonal lool. Kon ni may waxee rek maay tuur bi. Mais nag dafa am koo xam te ne Xalil suma papa la, koo xam te ne tey moom la ñu xam, mooy suñu papa, mooy suñu lépp, muy grand Yoro Dia, suñu papa, suñu mag, suñu xarit, di ko joyeux anniversaire, happy birthday to you moom papa à moi. Yàlla defal la jàmm, Yàlla aar la, Yàlla sàmm la, lépp li nga def si njaboot Yàlla na la ko Yàlla fay. Nga nekk mag boo xam te ne mat nga ñu papa, mag nga ñu yaay, mag nga ñu mag, mag nga ñu lépp. Wax dëgg Yàlla, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal Yàlla ñu lay yóbbu Màkka ci barke Yonent bi. Ndax nag wax dëgg Yàlla, rien à dire, papa nga, lépp nga, lépp defal nga ko ci àdduna, ñun rek ñoo ci des. Di la ñaanal Yàlla rek, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Di waxaat tam joyeux anniversaire suñu jumeaux yi, ku ci mel ni Mara, sëñ Babacar ak ki nga xam te ne moom mooy Satu, naan leen les enfants, dund leen ba yóbbu seen papa ak seen yaay Màkka, nga nekk xale yu baax, xale yu am yu yoo xam te ni sans façon daal. Di leen ñaanal jàmm. Man seen bàjjen maa ngi leen koy souhaité, di leen wax sama biir xol laa ci def. Mais Satu Dia changel nag te nga ba tooñ. Quench Boy, da ngay tàggatoo.
Waaw, mooy sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax, di bëggee commentaire kat yi tamit, maa leen di siyaar bu baax a baax. Waaw.
Commentaire kat yi Les commandes la.
Ah. Commentaire noonu lañ man, loolu laa ci xam, ñi commentaire si suuf quoi.
Ni ko waxee en français, ñi commentaire si suuf.
Waaw, man lébu laa dégg nag. Man xam li ma doon dama see feer nag.
Daa mel ni ñoom say xarit lañ de.
Waaw, commentaire yi tamit man dama koy lire. Comprendre nga, saa nga gis si tamit ñu wax la lu la naqari, waaye da ngay xam ne mënul ñàkk.
Yow moom li ngay
Waaw, mais mënul ñàkk, lépp mënul positif, parce que xalaat yi bokkul. Mais chaque jour dama koy waxaat, bu nit waxee loo xam ne du noonu, mais rectifier ko te bu ko saaga, amu si njariñ, muy suma soppe, muy soppe keneen, parce que yéen yéen a mën a taaral émission bi, yéen a ko mën a yàq. Mooy tey bu ki nit duggee na Quench du mbër, tey xaw si dugg naka non jaar fu ñaaw, keneen dugg du rafet, du neex a liir. Foofu laay waxee. Mais tamit ñoom ñoo yor làmb, ñoo yor lépp, parce que kenn ku si ne sa mbër yaa koy jaay si côté yëpp, mooy dugg si YouTube bi di ko kaasal, parce que boo amee looy wax tamit léegi bu la neexee nga dugg commentaire wax li nga bëgg a wax sans problème, te nit ñi nañ ko gis. Mooy loolu laa si wax. Di profité nuyu bari ñi ngeen ma fekk, di nuyu suma papa Moussa Gueye, di nuyu Mara Gueye, Mam Mori, Ibrahima Aïssa, di nuyu suma staff, ku mel ni Serigne, ku mel ni Allah, comprendre, ku mel ni Ousseynou Mbaye, ma koy siyaar bu baax, ku mel ni Bourkhane, Moussa Ndiaye, ba Ousmane Real, Papa Thiaw, gars yi xam ne ñoo nekk si Espagne gi yëpp, maa ñaa siyaar bu baax, suma père ñaaware, comprendre nga, gars yi si kaw yëpp tamit maa ñaa siyaar bu baax a baax. Di nuyu madame tamit Jaariyatu, maa ngay siyaar bu baax te di ko bëggee, comprendre, bébé Mohamed sa séeri tamit, waaw, comprendre nga, di nuyu mbëru Bargny yëpp, di nuyu Milano boutique sëñ Babacar bi nga xam ne fi ngeen ma fekk tey, mu doon booy boo xam ne bi gars yi gisee gaal yi di mbëkki, moom gisul gaal yi, moom dafa gëm ne mën na toog réewam fii tekki fi, comprendre nga. Te dëkk bi chaque jour dama koy waxaat, ñii ñu ngi naan waaw Quench ñi nga topp, ñu si bëri ñu ngi Espagne, ñu si bëri ñu ngi si kaso bi nag, ñu si bëri ñu ngi si kaso bi, parce que tey boo xoolee Bargny liñ fi jàpp si ay nit war nañu mat 50 car wala ñu mat 20 car, comprendre nga. Ñii dañ naan, comprendre nga, ñii dañ naan Quench ñi ko topp, supporters yi, samay supporters doole ji ñu ngi si kaso bi, doole ji ñu ngi si kaso bi, te li leen fa yóbbu rek mooy bëggoon a dem tamit, comprendre. Parce que tey ñaar chaque jour dama koy wax, mooy que ñaar moo am si àddina bi, mooy da ngay ñëw am yaay am baay, màgg doon magu jëmm, sa yaay di am problème mu 1000 francs, ak problème mu 2000, ak problème mu 3000, ak problème mu ordonnance, nga am 30 ans doo ko mën a faj, ngay liggéey am 25 ans di liggéey di denc di denc ba am 30 ans, nga takka jabar mu jee, ngay dajalewaat di liggéey di liggéey di liggéey di liggéey dencaat, nga ngénte mu jee. Léegi yow li ngay amati si dépense lay am em Dépense, courant, ndox, doo denc. Waa léegi loolu yëpp nga koy dund, nga gis sa benn xarit bu yéeg si gaal dem Espagne, ñëw tabax kër gu rafet, yóbbu si yaayam, yóbbu si papaam. Nga dégg gaal guy dem, lan mooy doon sa xalaat?
Dem pour investir.
Pour dem. Yàlla daf faalewul ku jaar si géej ak ku jaar si avion ak ku fi ne. Déggoo ma de.
Dëgg la de.
Xam nga sama maam Mbaye Daara Gueye daa am lu mu wax, nee na ñu bëri dañuy jàpp ne mag ñi rek ñooy dee. Nee na malaakal mooti day ñëw tubba si kaw si mag ñi ba ñëpp a yaakaar ne foofu la. Mu ñëw si suuf jël si xale yi, ñu yaakaar foofu, mu ñëw si digg bi. Comprendre nga? Kon ñëppay dee. Nekk fi ak nekk jaar si gaal yi, jaar fépp moo si em. Ñi jaar si gaal yi nag yegg, dañ leen di ñaanal Yàlla defal leen réussir ba ñu mën a ñëw fii teral seen famille. Ñi nga xam ne ñoo des si géej, ñooñu ñu ngi directement àjjana, parce que dañ na kuy dem di wuti dee si yoon bi jixaat la. Deuxième bi, ku dee si ndox directement àjjana ak lakk. Kon ñooñu dañuy ñaan si seen àjjana sax yaa nañ si xaj. Comprendre? Mais muy Caara yi, muy Mbuur, muy Ñangal, muy dëkku tefes yëpp, muy Jogo, Fass Boye, di profité di jaal waa Caara yi, di masaw tamit waa Fass Boye, di wax ne saytaane noonu la, nu ne lay duggee si nit. Comprendre nga? Ma leen di jaale ñaari famille yëpp. Comprendre nga? Muy Caara yi, muy Yoof, muy dëkki Lébu yëpp. Kaso bii nii boo fa demee, Lébu pour boo doon dem kaso fekk ko fa, am na la ñu ne moo ko fa indi, dañ naan da doon histoire. Waaye dafa sàcc ñu indi ko fi, dafa rey nit wala dafa agressé wala dafa jaay yàmba wala dorog. Boo demee kaso ba doo fa fekk, mais dafa histoire. Parce que ñun du ñu tooñ, waaye boo ñu tooñee léegi lañ koy faj. Fatma, man mën naa jote yow, ñu doon ñaar tey exemple, ñu jote max yow, ñu jote, ñu génne di dem tey xaw su mi songante man yow tey la ñuy jubboo, fekk waa Bargny ñëpp woo nañ ñu jubbaale ñu mën a boo dee du ma ñëw sa dëj, man bu ma dee bu fa ñëw, ku ne wax loolu sa morom. Ñu génne fii di histoire ma kii nga nangu histoire bi, loolu si lébu la am. Comprendre? Dañuy sot côté bépp, mais ñi si koso bi, ñun suñu autorité yi ne fii, damaa gisul benn yoon ñu génn def communiqué wax si. Te bu politique jotee ñu topp dëkk bi, wër fépp, dugg si dëkk bi, nit ñi soxlawuñu politique. Te fii kenn muy fépp laa la wax, bu politique jotee ñii ñu ngi leen di xaar, parce que mënuñu am ay nit ñu nekk si kaso bi, autorité yi fi nekk war a taxaw jël micro wax feeñ si télé bi, mais dañuy nëbb seen image. Léegi bu ñu soxlee nit ñi, nit ñi génn seen image, jox leen li ñu am yëpp, topp seen gannaaw. Comprendre? Kon tey ñun taluñu élection tant que ñii suñu biir kaso bi génnewuñu, ñun taluñu fi élection. Comprendre nga? Élection bu fi jotee fii kenn du fi mitin. Déggoo ma de, Bargny fii kenn du fi mitin, dañu am ñu tëj. Balaa waxi mitin nee wax ñooñu ñu génne ba pare, parce que ñooy defuñu crime, mais bëgg a dem Espagne yor sab saak ñu jàppale yóbbu la na da nga tëgg gaal te yow amoo gaal, yow sax amoo loo reere. Fii ñi fi jàpp ñëpp, ñenn ñi dañ leen may place, barke Serigne Babacar Sy, ñenn ñi place lañ lay may, dañ lay may place. Man sama papa, sama benn doom mu ngi fa, Ngule Ndiaye, papaam mu ngi fa, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi 100 mètres. Est-ce que comprendre nga li ma la? Kii dañ ko may place mu dem ñu jàpp ko, keneen ki dañ ko mayaat place mu dem ñu jàpp ko. Est-ce que comprendre nga li ma la? Waa léegi tey Fatma Dia, nga dem police fekk fa baay doom, fekk fa ñu bokk ndey ak baay, fekk fa ay famille. Ba fi mu nekk man sañu ma seeti kenn, seeti kii doo seeti kii. Léegi ñu Yàlla dogal ñu génne ñu ne nii bi ma nee kaso ñëwoo woon, mais booy Bargny mu ngi kaso, booy Bargny mi newoon si kalaaf bi.
Booy Bargny men.
Mais na te place lañ ko may pour mu dem, parce que xam nga lu tax mu bëggoon a mbëkki làmba jee doxul si moom, tëggul ñu koy combat, bu amee combat jàppale bi day metti. Pape Sembène tamit mbër la, mu ngi fa. Est-ce que comprendre nga? Ay Mansoor ñi fa nekk, déggoo li ma la man sa koroog damaa yóbbu sama papa, man sama rakku papa ju bokkaa sama papa ndey ak baay mu ngi fa, seetiwu ma ko, yóbbu naa sama papa 100 mètres, toog ci bunt bi xaar ko ba mu seet ko ba génne. Yaa may dégg, ma àndaata moom ñibbisi. Sama ngor moo ma mayul may ñëw di seet affaire de deret, parce que man Bargny ñëpp ma bokk. Tey bu ma seeti woon suma papa ñu ne, wala ma seeti booy Bargny ñu ne mbër daa seeti mbër mi, mbokku mbërëm la. Bu ma seeti jee suma papa ñeneen deretam la seeti, mais damay mujjee obligé toog. Bu ñu génnee ma dem seen kër ma saw leen, parce que fii ñu nekk du seen place. Te nag bëgg a dem Espagne warul mën a tax ñu jàppale tëj la bu pare yow xamatuñu si lan nga ne. Te may lancé waat appel tamit état, ma leen di ñaanaat. Yow léegi boo sàccee ginaar ñu tëj la, sa kayit yi doo génneti ilaa yawmi diin. War nañu mën a dem xool dossier yi ñi nga xam ne dañ fa nekk, xool ñoom lan moo leen fa dugaloon. Est-ce que comprendre nga li ma?
Maanaam am na ñoo xam ne ñu ngi si yoon, ñenn ñi ay tale lañ sàcca, ñenn ñi ay ganaar, ñenn ñi ay portable, mais seen bu sa dossier réeree si lii bi, yow perte nga. Loolu war nañ ko saytuwaat. Di profité nuyu Bargny gépp, di nuyu suma papa, di nuyu suma yaay, di nuyu monde làmb yëpp, di wax ne man li ma manqué woon mooy instant ñu ngi may waxal. Kon que waa làmb ñu ngi may waxal, maa ngi toog di xaar combat. Di nuyu Allah tamit Babacar Faye, di nuyu suma xarit, suma lépp, muy père Adama Menga, père Tamsir Menga, comprendre nga, Idrissa Ba, comprendre nga, di ko nuyu bu baax, di nuyu tamit suma xarit, suma lépp, muy koo xam ne tey damay am combat, mu ne ma dama la bëgg a jàppale, ma ne ko si ban façon, xaw ma ko, xaw ma, mu yëkkati xaalis bu bëri weef ma ko, ma woo ko, mu ne man la Amar, Tëngéej laa dëkk te mosuñu gisante. Ñu ne waa déet, mu jëlaat xaalis jëndal na ma madame, léegi dama bëgg nga jox ma numéro madame. Ma ne ko madame dañ sàcc téléphone am, mais dinaa ko wutal téléphone. Mu ne ma non, loolu sa yoon new si. Jëlaat téléphone jënd ko bu pare, téléphone bi ñëwul, mu ngi si moom. Mu yónnee ko xaalis na ko jëndal téléphone, waaye téléphone bi jëndal bu yem rek, maa la bàyyil fii iPhone bi. Kon kooku mënu ma ko bañ a gërëm, muy Amar, ma ngay siyaar bu baax, di ko nuyu te di ko ñaanal, di wax ne képp koo xam ne yaa ngi soppa Quench ak foo mën a ne, maa lay bëggee. Di nuyu waa ñangal tamit, démb rek laa fa jógee, ñu accueillir ma, teral ma. Di nuyu Waaw, waa ñangal fa lañ fa la bëggoon, fa la foofu sax.
Koo nëbb. Foofu la ñu waroon defee émission.
Foofu laa bëggoon ñu def émission bi, far Yàlla nga jàpp. Waa Tubaab Jalaaw tamit, suma waa kër Ndijaay tamit, ma leen di siyaar bu baax, di nuyu waa Ndeyaan, waa ñangal, waa Njongom, comprendre nga, waa yéen, waa Mbaaw.
Ak waa diaspora.
Comprendre nga, diaspora bi yëpp, surtout ñi nga xam ne ñu ngi si diaspora bi defi live, comprendre nga, muy monde lamb yëpp daal. Bu ñu ne monde lamb doo matal. Di nuyu Hawsa Babacar Cissé mii moo yor sama image, comprendre nga, ma koy siyaar bu baax, di ko wax Hawsa bu mag bi moo nekk nii, comprendre.
Ki mooy sinapeur bi.
Voilà, noonu la demee, moom moo yor image bi di ko teg si yoon, comprendre nga. Te tey bokkuñu xeet, comprendre nga, mu ngi dëkk ba Niger, comprendre nga. Tey moo tax làmb moo mën a boole lu ne. Mu ngi dëkk ba Niger, yor sama image. Lébu yi tamit nangul ko ka, parce que li mu siy def dafa rafet, dafa tegu si yoon, comprendre nga. Ma koy siyaar sama sëriñ, di ko wax ne mu nuyu, mu dama bëggoon rek nga jox ko mu nuyu mbokkam.
Kaay nuyu waa Niger yëpp.
Nuyu ñu nag si si sa si.
Lam Acca acca Awsa, acca acca.
Hawsu moo nekk nii, Alaaji Babacar Cissé mu baax bi.
Awsa, Awsa, Awsa.
Fatma.
Ci loo ne sax?
Ça va, yaa ngi jàmm?
Yaa ngi jàmm.
Naka tey?
Nigérien.
Nigéria, Hausa la.
Li may woon ne ñun ñëpp benn lañ ah.
Billaay wala Sénégal men mooy noonu. Boo ñëwee dara la. Loo bëgg a même fii da nga koy am. Amul xuloo, amul saaga, amul leneen. Gis nga étranger boo ñëw si dëkk jàmbur, da nga mel comme ñëpp. Sénégal mel noonu la. Mais kii même jàmbaar la, nante la, mais mbër yi ne nga jël.
Comme ña?
Am na yenn Lac de Guiers. Esa moom la ñu xool ni commentaire boo dugg sax. Quench Lac de Guiers, Quench Lac de Guiers.
Yow yaa yor daal kii yow.
Man maa yor image bi.
Ak communication bi.
Communication bi maa koy gis. Commentaire yi maa ngi leen gis bu baax. Surtout waa Ndar, Louga, waa Espagne, waa fi Canada. Yu bëri nga may envoyé message WhatsApp. Gis naa seen taxawaay yu baax a baax. Incha Allah ngeen ñaanal rek. Lépp dana ci baax.
Nuyul waa Niger.
Profité de di nuyu sama mbokku Niger Hausa. Ina gaisuwa da fatan alkhairi masoya na da yan uwa da abokan arziki. Ni Bahaushe ne Nigeria. Jiya mun ci wasa ƙwallo. Don haka insha Allah retour za mu zo mu buga wasa. Ñoo gagné Dembo. Masu Dembo ñoo fi door. Instant des nañ. Incha Allah.
Léegi Nigéria, man sax léegi Nigéria laay supporté.
Amaan mbégte nga la.
Léegi man Nigéria laay supporté.
Wala kañ ngay tëj yow?
Comprendre nga, Maam Doumbé tamit moo nekk fii tamit suñu bitig Milano, sëñ Babacar. Ñu koy siyaar, di ko wax jamaa noir bi, maa ngi koy bëgg lu bëri te di ko wax mu doxal bitig bi te xam ne fils de Baye All moom papaam sama xarit la. Ma koy siyaar bu baax. Comprendre nga, dañuy bëlët, ma koy dóor, mu may dóor, mais bu demee day jël ay victoire am, bëgg a wàññi samay victoire Baye All. Bon Ndumbe ñu ngi koy wax tamit mu dal jàmm si bitig bi te wax ne fii kër Serigne Babacar la. Mais Fatma, maa lay siyaar bu baax, di la bëggee. Sonal naa la nag. Comprendre non, sonal nga ma, sonal naa la, waaye lépp si jàmm asalaam. Comprendre nga, te parce que tey làmb yow da nga si ñëw yokk si. Comprendre nga, wàññi woo si. May profité tamit ni nuyu ñi am combat ñëpp, Yàlla defar seeni combat ba ñu mën a tegu si yoon ba lu mu réussir si saison bi, parce que tey mbër bu làmbaam yàqoo rek, làmb moo yàqu, du mbër ma moo yàqule làmb. Maa ngi gis ndeysaan Doudou Sané combat am yàqu, Mais mu wax si adversaire am lu rafet.
Kii moo am blessure.
Comprendre nga? Njaga Doole, ñu koy ñaanal mu tene si jàmm ba ñëwaat, parce que préparation combat ba mu des ay fan nga gaañ, loolu moo gën a métti defet. Billaahi, nga dem bëre ji mu wàcc la moo gën a yomb, parce que man dal na ma contre Papi Général, ñu dem bañ na ginnaaw suba la, man dugg sama lépp, préféré ay millions, ñu ne ma combat bi du am. Kon tey Doudou Sané li ma daloon dal na ko, ñu koy maasaw di wax dëkkaam ñu neexaat si gannaawam rek, te xam ne si kalaaf la ne, combat yëpp dina ko bëree. Comprendre nga? Di ñaanal tamit ñi si kalaaf yi yëpp, Yàlla defal leen jàmm tamit, ñu bëre si jàmm asalaam. Gamou Gueye ñu ngi koy ñaanal tamit Yàlla may ko ndam. Comprendre nga? Amuñu leneen lu dul ñun ay lébu lañ.
Doo dem.
Comprendre nga? Du ma dem fan. Non, du ma dem stade. Gamou Gueye moom na ma ko jéggal quoi, dama koy ñaan moom na ma ko jéggal te xam na ni mu demee tamit. Comprendre?
Boo ñëwee rek gars yi.
Dinaa dem këram nag, mais moom na comprendre rek. Comprendre nga? Non, man déggoo li ma la.
Samay xarit la de, pourtant su ma demee moom suba ci kattan say kaalaa nekk.
Xam nga daa am lu am, daa am lu am. Mooy xam nga daa am lu am, xam nga lan, lébu dafa doon xeet boo xam ne dañuy bañ ba dee. Maanaam ñun loolu du si ñun, si suñu deret la. Ñun dañuy bañ ba dee. Comprendre nga? Man tey daa am lu may wax chaque jour, man bu ma la tooñul nga ñëw bëgg a humilier, damay jàpp ne tey la Yàlla nam ma ne tey mooy sama bés. Mais sama bés bi tey bu ma siy dee, naa si dee fulla ak fayda. Est-ce que comprendre nga li ma la? Loolu kese la, mais Gamou Gueye dina ma jéggal. Stade moom nañ ma ko baal rek. Comprendre nga? Nañ ma ko baal. Te bu dee waa Bargny mënoo bañ a dem, parce que boo demul ñu sikka la, boo xewlee ñëpp lay demal. Côté boobu la tamit. Fatma Dia tamit maa lay siyaar bu baax, di nuyu ñëpp, képp ku ma limul nga xam ne nit a mata di rek. Waaw, maa ngi siyaar ñëpp, di bëgge ñëpp.
Aca, mi ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, mbokki internautes yi. Rien que pour vous faire plaisir moo tax tey ñu ñëw fii si Bargny, ñëw seet si Quench Boy, waxtaan ak moom ci làmb. Mais gis naa ko ne j'espère que vous avez aimé te ñuy commenté ko li mu wax rek. Gis nañ ni bëgg nañu ngeen commentaire ci Quench Boy, combat yi fu mu féete, ndax léegi sondage dañuy def, bu ñu jëlee mbër dañuy bàyyi ñi nga xam te ñoom ñooy ay fansam ñu wax. Mais kon li ma wax rek, suma frère, tey la anniversaire bi, madame Dia Assoumare, tey moom xam naa di diine ngay diine royal. Kon boog ñëpp invité nañ leen, toute la famille Dia. Tey nag mu ko koo xam te ne mënu ñàkk, taalibe Seydi Hadji Malick bi, taalibe Serigne Babacar Sy bi, taalibe Mame Malick bi, ndax nee naa lu yëngu lu ne la koy yëngal ëpp doole. Suñu papa, suñu xarit, borom birthday bi, yow moom sa birthday nañ lay wàcceel kaamil, bàyyi la ak góor gi, barke yonent Yàlla Muhammad, jàmm rek ngay am frère. En tout cas Seydi Assou Soumaré, yaayu Mara ak Satu ak papa Dia, ah ak Ngañ Dia, xam nga famille dañoo bari, kulim doo matal. Papa Dia, xam nga papa yi ñëpp, papa yoro daal, papa yi ñëpp, papa yi famille, sama papa ji nga xamante ne daal dama ko bëgg bëgg bu ma tay ak bu ma tayoo naa la happy birthday to you, Seydi Assou Soumaré. Yow daal nañ la bàyyee góor gi rek ci barke yonent bi. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Quench Boy, guddi guddi Bargny moom lañ dalaloon de. Ah, doom nday Xalil, guddi guddi Bargny, guddi guddi Bargny.
Aw ma lu dul fii. Fii ku am seef na jël. Man fii déggoo li ma la, man bu ma Yàlla reyoon tey sax alhamdulilah. Waaw, Bargny kese.
Gore.